Ci xasida yi rek. Ci xasida yi rek. Lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek. Seen ko mën a bégale. Ci xasida yi rek.
Aleykum wa rahmatulah mbokk internet Khelcom Matin TV, amate nañ mbégte ak kontaan ñëwati yéen si fii si Kër Saliou. Ñoo ngi ci journée xasida ba tey. Tey nag ñoo ngi fi Kër Saliou, fekk fi jawriñ nga xam ñoo yoroon liggéey bi def suba ba léegi ci journée xasida bi. Sëñ Xaadim, ginnaaw bañ la nuyoo, gis nañ liggéey bi suba ba tey ngeen nekk ci, naka ngeen dundee journée xasida bi suba ba tey ak ndigal li?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Xanaa dund gu neex rek mooy lépp daa tàmbale ci sëriñ bi, yem ci sëñ bi. Sëñ bi it gàttandu ñu boppam ci lépp lu mën ci doon. Mu mel ne bi ko sëriñ bi joxee ndigal li ba léegi kenn amatul yitte lu dul fexee jëfandikoo ndigal li. Ba tey jii ñu ànd koog daayira bi ñaan jàmbaari Xelkom ci njëli di sëriñ Saliou Fall, ñu ànd ko ñoom ci biir kër sëriñ Saliou bi. Mu mel ne saa borom dogal na it dajale.
Rédaction bu Khelcom Matin moo ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Li des ci vidéo bi dañoo am problème son.
Ba tey ñoo ngi si kër Sëñ Saliou si waañ wi, ñoo ngi fi dajawaat beneen jawriñ, sëñ Abdoulaye. Ñu fas yéene dëkk micro mu waxtaan ñu si programme organisation bi. Sëñ Abdou, ginnaaw biñ leen nuyoo, ziar la Khelcom Matin TV, présentation bi gis nañ nga yor cellule sécurité bi, organisation bi naka nga doon doxalee tey suba ba léegi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen ziare bu baax, di ziare waa Khelcom Matin bu baax a baax. Dëgg yàlla, suba ba léegi ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Di leen ziare, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Khelcom Matin jëm ci kanam. Waaw, di wax wàllum sécurité ak wàllum organisation bi yomb na yombul, ndax liggéey bi moom kenn ku ne xam nga ni Sëñ Saaliw la ni liggéeyal. Lu metti metti dañ koy nangu jaayante ko ngir Sëñ Saaliw. Waaw, ndax sécurité bi moom ku nekk ngay gis, wàllum tibaate bi tamit ku nekk ngay gis, waaye yow yaay am compréhension pour xam ndax façon nit bu nekk ngay dajal ci bis bi, ndax dañuy xam ni lépp nag ngir Sëriñ Saaliw la ak Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ne fi dajale ngir bis bii, ngir ñu bëgg lu baax, bëgg ñu jariñu, moo tax ñu mu amal bis bi di ko def. Ñu ñaan yàlla suñu borom ñu yàggal ko fi lool ci suñ kanam, ñu ci dajeek ak i ngërëm ak i xéewalam.
Dañuy faral di gis ndaje mel nii. Day defee organisé trop trop trop. Ci wàllu organisation day xaw a débordé, mais bi ñëwee gis nañ organisation bi daa réer. Ban système ngeen def ba mën a maîtriser affaire bi?
Waaw, yomb na yombul, ndax ku xool mbooloo mu mel ni xam nga naqari naa organiser, waaye ñun ci boppam ñooy am compréhension, xam doomu aadama nu mu dikkee rek ñu ànd ak moom noona ci maslaa ak moom, même bu doon jaay doole tamit ñun dañuy wàcce suñu bopp ba fexe ba nax ko ba am liñ bëgg ci moom. Ndax boo gisee bi ñu tibaate première kees gi dañ ko bloqué, ñu tibaate première kees gi ba ñëpp añ, ñu boole ko waat deuxième kees gi tibaate ba ñëpp añ, ba ca troisième kees gi. Ndax dañ man maa nekkoon ci wàllu tibaate ànd ak gars yi ci boole fépp bu déparé dem rek waa sécurité bi dañuy jiitu. Képp ku ne bul teg fii rek doo teg fii. Wax dëgg yàlla déggal nañu ci côté boobu, te tamit ñu neex a liggéey lan doo lan.
Ndax kii bi agence la wala ay ñu volonté wala rek?
Waaw, ñun ñoo volonté wu, ñun bokk ci waa daayira jàmbaari Xelkom di yor wàllum organisation lépp lu xew ci biir kër Sëñ Saaliw, muy wàllu Xelkom ak waa ñu mag waak ak ànd ak waa mañ ñooxu noorey ni ci liggéey bi. Ñun doon suñuy jëwriñ, di leen ñaanal bu baax a baax, sam borom defal leen tawfeex. Waaw, non, waaw, am na ñu ci def formation, am ñu ci def comme armation ak yooyu. Waaw, ñi nga xam ne jaar nañ armation ak ñi def formation, ñoom lañ boole pour ñu def leen comme sécurité lépp lu xew, comme lu bisi Sëñ Saaliw. Boo dikkee barabu Sëñ Saaliw, ñaari ñoon nga fay fekk ñoom ñu sécurité ak yooyu, ak lu xew ci kër gi ak yooyu, ak lu mel ni ndajem waa mañ ñooxu noore ni bun amal, ñu nga fa fekk pour sécurité beeg yooyu. Waaw, ñu leen ziare bu baax, leen jaajëfal bu baax.
Ba tey ñoo ngi fii ci waañu kër Sëñ Saaliw bi, fekkaat fi jëwriñ yi. Tey nag ñoo ngi jëwriñu waañ wi, jëwriñ bi nga xam moo jiite waañ wi, muy soxna Mamboussa Fall. Loo toog lekk ak ab faaleen la. Kon ba tey ñu eggale moom ci waxtaan wi, fas yéene seq mu ay kàddu. Soxna Mamboussa, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, nga doon jëwriñu waañ wi, Gis nañ journée tey bi mu metti lool, rawatina nga xam ne ñoo waa togg ak yooyu noonu. Naka nga ko doon organiser ba togg jaar yoon, bëri lool, neex te sakkan?
Macha Allah, jërëjëf Serigne Saliou, jaaraama Cheikh Saliou, yàlla nañu Yàlla doolee fayal Serigne Saliou. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Khelcom Matin, ñu ngi leen di fay nuyu bu baax, di leen siyaar, di rafetlu bu baax a baax ci ànd bi ngeen àndee ak ñun ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu kër Serigne Saliou bi. Tey nag bis bi waral teewaay bi fii muy ndigal li nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàgg te wéral ko, moo joxe woon ndigal li muy njàngum xasida. Ginnaaw ban tàbbee suñuy nopp nag, day mel ni tàbbewul si noppi ku tëx, ndax waa jàmbaari Xelcom def nañ ko lu fawxa nan ko defee woon daaw. Biñ xëyee tàngal nañ ay café, defar fi ay ndékki ci subateel gi, waaye jàng nañ fi alxuraan, wàcc fi ay kaamil, waaye xasida yi comme ni ko sëriñ bi santaane def nañ ko, waaye si këru laa ba léegi sax mi ngi jolli doonu, waaye berne it macha Allah dara manqué wul. Kon daal moom bis bi macha Allah lépp jaar na yoon yaaram.
Gis nañ ne organisation jaar na, toog gi bëri na, neex na, bëri na lépp li ab daayira def. Est-ce que tamit nekkul ak may, ndax daayira bu toll nii li fa dee ci mbooloo, toog gi doy loolu, ban pexe ngeen def? Da ngeen a cotiser wala lan wala lan?
Waa daara jàmbaari Xelcom moom, Serigne Saliou da koo teg loxo, ndax boo xoolee daara bi ñi si bokk kenn amagul 50 at, ay ndaw rek ñoo si bokk, ay tuttànk kese ñoo si bokk, waaye sëriñ bi dimbale na leen ba saa su nekk saa bu ñu ndigal jotee rek suñ borom day dogal dañuy def ba def lu faw xa, ndax daara bi mboolem suñu jëwriñ suñ Xaadim Faal buñ ko limee si góor yi waani góor yàlla yëpp, waa soxna Maam Bousso bàyyiwul kenn, daara bi kenn xaaru kenn. Saa bu nee ndigal jot na, xamuñu lii la ñuy def, kenn ku nekk rek sa pas-pas si sëñ bi moom ngay doxee ba da ngay nuqi di joxe, nuqi di joxe ban ne la doy na. Looloo waral organisation bi mel nii.
Fi ànd nañ fi ak groupe Khelcom Matin bi yëpp suba ba tey ñoo ngi ci liggéey bi ci journée spéciale xasida bi Sëñ Muntaxa jégle woon ko. Ñoo àndoon ci groupe Khelcom Matin TV fii ci kër Sëñ Saliou, di leen jox dig daje. Mu nekkoon Serigne Modou Niang fii ci Khelcom Matin TV, di leen jox dig daje ci beneen yoon ak Khelcom Matin TV incha Allah. Ba tey ñoo ngi fii ci kër Jumaay Tuuba ci Khelcom Matin TV, journée spéciale xasida bi. Ñu daje ak soxna yi nga xam ne kenn mën na ci journée bi, kenn mën leen ci waañu, kenn mën leen ci togg gi. Daje ak benn soxna, ñu la laaj naka nga dundee bis bi, journée spéciale xasida bi.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu wér a wér, di kontaan lool ci bis bi. Macha Allah, bis bi moom xéewal gi bari na, lépp bari na. Di ñaanal rek Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ Muntaxa ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te mbooleem xasaay ji, kaamil yi, Yàlla def jàmm ci réew mi ak xéewal, nawet bi ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm, Yàlla yokku wér, gudd fan. Sëñ Muntaxa daal moom kontaan nañ ci moom, ñoo ngi koy ñaanal daal mu yàgg fi lool te wér. Bu fi yàggee te wér daal suñu njariñ kese la, yàlla na fi yàgg Mbàkke.
Gis nañ fan yi tàngoor fi nekkoon, taw bi fan yi macha Allah.
Bilaay taw bi kay moom macha Allah doy na waar, mais xéewal la rek, lépp ci xéewalu Sëñ Tuubaa gi rek, xéewal la rek yàlla baax.
Jaajëf, jaajëf yaa booy, jaajëf. Lan nga yëkkati say kàddu ci journée tey bi?
Xanaa kontaan, bég, macha Allah, yoonu murit bég nañ daal, macha Allah, xol yëpp sedd nan, xol yi fees na, macha Allah. Cheikh Ahmadou Bamba daal kontaanati la. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, borom mbég tamit, barke yonent bi, lépp neex na daal, macha Allah.
Gis nga bu daaw ak ren bi, naka nga dundee ñaari année yi?
Ñaari année yëpp a neex, macha Allah, daaw ak ren yëpp benn la, yëpp a neex, macha Allah. Kontaan nan, bég nan, murit yëpp bég nan daal, macha Allah.
Yow foo jógee?
Man maa ngi jógee Mbàkke. Waaw. Ok, jërëjëf.
Ok, jaajëf. Waa Khelcom Matin TV ba tey ñoo ngi woon ci liggéey bi, doon dox dox bi, doon liggéey ci journée spéciale xasida bi. Ñu jox rendez-vous ba beneen yoon ci beneen bis incha Allah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal cloche.